Aywa Fatou Kiné, ci Guinée moom dafa mel ni procès, maanaam àtte 28 septembre bi, dañu koy ibbiwaat tey jii ci altine ji.
Ni ko waxee noonu la ca Guinée, muy loolu xewoon fàtti ci fàttali ci atum 2009, muy massacre boobu ci stade 28 septembre, ba lu toll nag ci 157 ci bakkan rot ca boobeeb nag. Kon massacre, xam ngeen ni ka fa nekkoon jamono jooju 2008 jàpp 2009, Moussa Dadis Camara la. Moom it bokk ci ñi ñu tuumaal ca njombe loole. Xam ngeen ni lu mat diira ngi nii daanaka nangootu la sax wax, moom dañuy patt patiral, waaye ci lenn rek nag la sukkandiku, ndax nee na loolee nga xamante ne nag moom moo daal di xew moom buñ ko gàll, ndax dafa jàpp ni kon loolu aide de camp moom ca la ministre de la défense am ci jamono jooju ak président Alpha Condé ñoo nekk ci ginnaaw yëf ya. Ñu daal di dem ci Afrique du Sud. Afrique du Sud nag, ka nekkoon nag patron ka jiite woon Société nationale d'électricité, di kër googee nag di joxe courant, ñu gën ko xam ci André de Ruyter, moom nag nee ñu daal dañ ko doon jéem a posone. Loolu la daal di xamle, moom mi jiite kon kër googu, ndax nee na ay diire ngi nii daanaka ñu di ko dànkaafu, ndax liggéeyam foofu mooy fexe rek ba xeex wàllu ger gi, waaye tamit yenn contrat yi nga xamante ni de teguwul ci yoon, moom daf ko yàgg xeex. Naka noonu it courant ba ñuy sàcc foofu. Loolu daal tax na ba daanaka neexul ñu baree bari. Ci atum 2022 sax jàpp nañ ni mooy at mu gën a yées ca Afrique du Sud. Moom 13 ci weeru décembre, moom André de Ruyter, moom dafa gisoon daal ni ci boppam ma nga doon rek am xel mu teey, waaye tamit xamatul woon fu mu nekk, ba tax na nag ay garde rapproché am dañ koo jëloon yóbbu ci ab clinique. Ba ñu ko saytoo daal la ñu gis ni ci deretam am na nag lu ñu naan cyanure la ca nekk lu ëpp lool, ba mu njoxti ne nag danañ ko doon jéem a faat moom moomu. Ca Brésil la ñu wutali. Brésil nag démb gis nañu fa daal ñu daal di song bu baax a baax cour suprême ba, congrès ba ak palais présidentiel ba. Ña ko def nag nee ñu mooy ña far ak kañu naan Jair Bolsonaro, mooy kooku nag doon jonganteel ak njiitu réew ma fa nekk jamono ji. Gannaaw bi nag ba njiitu réew ma nag amee ndam ci kawam, moom dafa daal di rek kon daal di mer lool. Boobu ba tey ñu gis ni nag dafa daal di taxaw rek di naqarlu lu ni mel, ay nitam nag di song saa su ne. Bu yàggul dara sax am na ay caserne militaire yoo xamante ne ñu ànd ak moom dañ faa songoon nag ci caserne boobu, di sàkku rek ci njiitu réew moo fa nekk jamono ji nag, ñu gën ko xam ci Luiz Inácio Lula da Silva, mu bañ a am ñetteelu mandat. Moom ma fa nekkoon ci atum 2003 jàpp 2010, 2003 kon jàpp 2010, ma ngoog noonu la. Ñu jeexalee ak romancier américain bi nag daal di faatu, ñu gën ko xam ci Russell Banks. Moom nag mi ngi amoon 82 at. Romancier bu mag la ca Amérique, ñu xàmmee ko bu baax a baax ci littérature contemporaine, waaye tamit ay portrait nuñ ko mënee duppee rek classe ouvrière ci jamonoy États-Unis la, mooy jamono yi nga xamante ne nag kon askan wa foofu ñi ngi nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti. Moom nag ñu ràññee ci koo xamante ne daan na yëkkati xalimaam di bindu bu baax a baax ci wàllu woowee. Romancier la, novelliste la, poète la, Russell la, poète la, muy Russell Banks. Moom itamit ñuy wax ni, wax naa ko léegi, ca États-Unis dafa yëkkati xalimaam saa su ne di bind lu ni mel. Moo tax it, soxna Faty, ay raayo yu bari sax jot na ko am. Bokk na ci li ñu duppee prix John Dos Passos ci atum 1995 la ko am, ak yeneen i raaya yoo xamante ne am na ko, moom bindkat boobu di sa naataango.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, ñu sant la bu baax, gërëm la. Léegi léegi ñu dalal Ajaratu Oumy Samb ci.